Parce que ñu ngi bëggoon jigéen nañ ba xamuñu réalité arène.
Arène, waaw.
Su comprendre bëgg nañ bëri arène.
Bokkul, bokkul. Mbapat ak arène bokkul.
Comprendre nga, ñu ñëw jox ñu ko, ñu xëpp ñu benn weccee, ñu jël ko. Dañ ko ñu jël di jëlee ay car fut feu rek dem. Yaakaar naa ñaari car ñoo xam benn car super. Parce que ñu ngi jàppale woon kap foo. Te ku ne naka ngay bëree ko xam ne gisoo ko. Xam nga ñu fa cuune. Ñu dem muy koo xamante ne du maasam, du moroomam. Mais mu bëri fa lu leer ba Maxime Bagar laaj fa la dëkk moo la ko wax léegi nii. Si lañ si jógee nag ba léegi nii yaa ngi koy gis muy def ay preuve. Te defagul dara nag.
Defagul dara.
Xam nga, macha Allah, cat dafa gaaw.
Baax na. Booy waa Géejawaay nee nañu Général Kairé moo la mën.
Waaw, loolu seen xalaat lañ wax rek. Moom tey man mun naa ne suñu waa kër ñoo daax togg ceeb. Man suñu waa kër laa xam seen ceeb bi sax.
Waaw, mais waa Géejawaay daal nee nañu Général Kairé moo mën gaucher.
Waaw, waa ñoom seen mbër lañ xam.
Loolu moom man dañ ma koo wax.
Seen mbër lañ xam. Mais maa Général Kairé bu ñu dajee ba bàyyante ba dinañ xam ku mën.
Boo leen dajee ba bàyyante dinañ xam ku mën. Waaw, yow koo jàpp ne moom?
Ku man man ak moom.
Waaw.
Nañ dalante ba pare rek.
Ah déet, man kay instant bi dama ñëw pour laaj. Parce que déjà ak àggaguñ ci. Xam naa ne buñ ci àggee moom foofu maanaam wax ji day féete na le. Lay des mooy ngeen dugg ci biir géew bi wane. Mais instant yi man dama ñëw pour laaj yaa ak Général Kairé kan moo mën?
Li ma la wax sànq rek, déjà bi ma mësee tukkal aar.
Xam nga Général Kairé ci bëri?
Xam naa ko ci bëri.
Techniquement xam nga ko.
Seetaan déggoo ma xanaa.
Ok, ah, seetaan nga combat yi.
Seetaan naa la, su ma juumul seetaan naa trois combats xaw ma quatre combats.
Ok, kon xam nga lim
Moom su doon seede dëgg xam na ni man jëli ma daal moom daanagul jël yooyu. Bu dee seede dëgg rek te Yàlla rek tax.
Mais moom lañ gën a xam.
Non, déggoo ma de, moom waa Guédiawaye moom lañ xam.
Non, lamb ji sax boo ne Général Kairé ne gauche, Général Kairé lañ gën a xam.
Waaw, moom lañ xam, mais li ma la wax sànq nee naa suñu bëree ba pare.
Ok.
Lamb man lay xam.
Ok, loolu aussi da koy répété waat.
Te billaahi Zena fi laa la ko waxee, Général Kairé moo day daan jël bu ko bett kër àdduna.
Loolu yàgg ci ba léegi. Su moytuwul dina daanu.
Daan jël bu ko bett.
Yow yaa wax loolu. Kon yow Da nga jàpp ne Général Kairé jour ji day ñëw jébbal.
Te moom li mu mënee na ko téye, du ma daan ci loolu. Moom li mu mënee na ko téye, du ma daan ci loolu.
Foo teg loolu?
Moom li mu mënee moom.
Foo teg loolu?
Moom li mu mënee moom di ci entraînement bu dégg ba jëg na ko téye, du ma daan ci loolu.
Foo teg loolu?
Moom xam na li mu mënee.
Mais Général Kairé yorul benn clé, yorul benn geste technique bu muy daanee mbëri. Nga ne? Déedéet, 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 yorul benn bëri, déedéet. Booy Général ndaanaan la. Yow nangul naa la sa ndaanaan, mais Général ndaanaan la. Wala da nga jàpp ne jour ji day ñëw rek jébalu ne la gauche ñëw naa jébalu.
Moom moo ne moom ndaanaan la moom. Moom xam nga dafa seede boppam ne moom ndaanaan la. Moom mais man sama ndaanaan jarul sax ma koy wax ni man su ma bëree rek nga xam ne kii ndaanaan wala du ndaanaan.
Waaw, ça c'est vrai. Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxatee dëgg aussi, xam nga rek du ma fi ñëw tamit di ruube quoi. Benn instant boo waxee la am, dama naan rak bi li nga expliqué lu am la. Boo duggee ci géew bëree.
Yàllaa tax may wax de. Seen naa jëli ma daan Général Kairé daanagul jël.
Rakk ji, sa digganteeg doomu Looro bi nga bëree daan, ku xool day xam ne kii dafa maîtriser li muy def. Sa digganteeg Ndiaga Or pareil, mais surtout sa combat bi mujj.
Pour dire maa ngi Ndiaga Or ba ñu bëri sama bët dafa néew. Barki Alxuraan karim, at bi di ma laaj ba xam yaa ngi gis. Sama benn bët dafa néew bu gisatuma. Modou Ba ñëw na, ñëw ba ci man ne ma est-ce que yaa ngi gis? Moo ko Modou Ba demal, maa ngi gis. Te Yàlla xam na ni benn bët laa doon gisee. Ñu bëri 10 minutes mi-temps ñu bëre waat. Kon maanaam est-ce que ay mën na bëre wala mënu bëre, moom détail am la rek. Mais bu ñu bëree maamam ba pare dina xam ne moom mën naa wala mënu.
Foo jàngee bëre?
Man fii laa juddoo, Kër Masar laa juddoo. Ba pare man sama mag, barki Alxuraan, suñu doon contact maa moom da nga naan non non, lii du ay nit ñuy bëre. Ba pare ma boole ci dem école de jëf soog a nekk fekk fa moo booy mu gën maa tàggat. Kon gis nga damaa jógee ci ñaar, sama mag dafa maa formé, jox ma Modou Boy.
Nga demaat jëlaat beneen formation.
Modou Boy Tàggataan ma, dindi ci man lu bari, esprit booy la dindi ci man, def ci man esprit magum jëmm buy bëre.
Sans problème. Benn instant, on avance. Mbër mi, nuyu naa la.
Siyaare.
Wala doo mbër?
Non, du ma mbër.
Lan nga?
Ancien gloire la.
Ancien gloire. Daan nga bëri?
Man waaw.
Tur bi nan la?
Pape Thiam.
Pape Thiam. Noo daan wuyoo ci làmb ji?
Non, tur boobu est-ce que du ma ko leb? Dama may tout tànk ko te bëgguma ñu xam ko.
Mën nga ma ko may rek.
Non, genre dama amay tout tànk, bëgguma ñu xam ko.
Waaw, déema ko, déema ko ci suuf.
Non, coow ci wul.
Déema ko ci suuf rek, gars yi.
Baal ma ko rek gayan, maa koy jégalu.
D'accord, grave. Mais Pape Thiam. Pape Thiam la, n'est-ce pas?
Waaw.
Gars yi nee nañu Général Kairé moo mën gaucher.
Moo mën gaucher.
Waaw.
Loolu dañ naan ko nañ bàyyi ba arbitre wàccee loxoom rek, bu boobaa dina xam ku mën.
D'accord, mais àggaguñu foofu.
Àggaguñ foofu.
Waaw.
Mais ki mën foofu lañ koy xam. Xam nga Mën nañ la ko wax nii.
Loolu leer na. Loolu leer na.
Da nga naan dañoo far rek moo tax ñu wax la ko.
Waaw, mais ñoom nee nañu.
Mais maanaam Ñun jëmm ji nii.
mën. Waaw.
Dañ ko xam. Pour man de, su ma tuut tàng la. Barke Serigne Touba Mbacke, ba muy gën a nekk booy magam bi muy wax. Ku lu kuy nekk Kër Massar amul ku ko fi dàq bëri.
Gaucher numéro 1.
Billaay wallaay wa taala, kenn daa ko fi bëri.
Ñu tuddee
Jëmm ji nii dafa fooyee bëri. Booy bi toog. Général Kairé nag mi ngi ndellu lu ne mu ngi koy wax. Ay Géejawaay sa waay, Géejawaay la mujjee dugg.
Waaw.
Moom bu xamee loolu rek muy jaamam. Ki mu daan Géejawaay, boo ko doon tëkkale ñoom ñaar, Kooku noonu xam nga ni carrément moom général Kairé wute nañ.
Géejawaay la jógee. Général moo ko raw ci làmb.
Bu ko nit mën nga ko raw si làmb, mais bokk duñu duñ bokk.
Fekk Capacité yi bokkul.
Waaw. Suñu borom mooy doxale, mooy kii noonu ay mbiram. Mais kii nii xoolul sa waay.
Mais nee nañu moom moo leen mën, nee nañu général Kairé moo mën gaucher. Man kay loolu laa bëgg.
Soo jubul moom mooy
Yéen lan ngeen wax? Yéen da ngeen a nangu ngeen ne général moo leen mën wala yéen da ngeen di taxaw?
Ñun mënuñoo nangu. Xam nga mooy li ma la wax léegi, ñun mënuñoo nangu. Bu arbitre wàccee loxoom dina xam ba xam moo ñu mën wala mënuñu. Fi ñu teg suñu bët maanaam du général Kairé.
Ok, fi ngeen teg seen bët du général.
Ak Serigne Touba Mbacke.
Ça veut dire que ne classé ngeen dossier bi.
Billaahi du sawaay. Billaahi.
Classé ngeen dossier général Kairé.
Non, loolu kenn waxatu ko.
Foo ko teg?
Non, fu leer. Ci entraînement, ci mën bëre, ci pare fépp nag.
Entraînement, ci mën a bëre.
Ci fit ak lépp.
Ci plan yëpp.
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 Pare moralement.
Jàpp nga ne yéen a fa raw ci
Fuuf bokkul, billaahi wallaahi bokkul. Barki Yàlla bokkul.
Ni ngay waxee, ça veut dire que ne suuf si da ngeen di ñëw jàpp gan gi daan ñibbi.
Non, loolu la ñuy def ci kàttanu Yàlla.
Général na ko déggee nopp boobu.
Na ko dégg muy leer naa ñi dinañ ko jàpp daan ko ci kàttanu Yàlla. Te na dëggal boppam rek moom. Li muy wax nii yëpp na dëggal boppam.
Non, mosul arrière. Kooku du reculer.
Jour boobu noonu Non.
Kooku du reculer. Combat mag Liss Ndiago gis ngeen dafa taxaw.
Daa daw.
Dañoo dóoral, déedéet.
Daa daw, looloo ko daaneel.
Dañoo raag, dañoo dóorante.
Daw moo tax mu daanu.
Daa daw de.
Ndiago bi da koo nax roof ko ca.
Njaago bi nag ñu ngeen li muy daw si njaago bi, lu gën a teng loolu moo nekk fii.
Non, fii moom diggante pël bi ak pël bi la.
Barki Serigne Bamba.
Yoonu Ndiago.
Déggoo ma dama la njaago bi kii moo ko gën a teng 100 000 yoon. Mais xam nga làmb dafa am ay wet goo xam ne dafay sutantee rek. Mais kii nii xoolul booy yooyu. Ñim génération leen ci làmb, waxuma la booy bi rek. Ñim maaseel ci làmb ñëpp du ci moroomu kenn.
Ñu maasal ci làmb.
Billaahi du ci moroomu kenn ci li muy def, barki Alxuraan.
Ah, baax na daal.
Ñim maaseel ci làmb, waxuma la général dama ko tëb, mais ñim maaseel ci làmb ñëpp. Te képp ku bokk ci yoonam bu yeboo nga waayal sa bopp.
Ku bokk ci yoonam.
Ku bokk ci yoonam bu yeboo nga waayal sa bopp.
Parce que.
Ñi ngi ñëw.
Ok, di waaj naan ku.
Billaahi ñi ngi ñëw.
Ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw.
Kese looloo fi nekk.
Gaucher ngi ñëw.
Defar.
Bombardé.
Sa gars yi wax nañ de. Sa staff wax nañu fi ñu teg seen mbër. Wax nañu fi ñu teg combat bi. Waaw, de toute évidence xam naa ne jour J làmb jooju ku ko tardé tardé nga lu yéeme. Mais instant bii nii, est-ce que yaa ngi ci combat bi?
Waaw, mais avant tout xam nga di jégalu tamit ci benn affaire quoi, di jaale suñu benn nijaay bu fi nekk muy Soro Fall. Di ko jaale, xam nga dañu ko ñaanal suñu combat. Yàlla dafa def mu nelaw fan yële na.
Soro Fall.
Soro Fall, waaw. Xam nga di ko jaale waa Kër Massar yëpp. Surtout Daaru Misel, xam nga grand la. Waaw, di ko jaale waa Sembela, xam nga di leen jaale tam booy quoi, suñu grand la woon. Moo loolu dafa Yàlla dafa def mu wàcc liggéey. Di ko ñaanal suñu borom xaar ko àjjana.
Amiin. Est-ce que yaa ngi ci combat bi?
Ñun c'est man billaahi wallaahi man avant ba mu xool su ma juumul man avril la maa waroon bëri avril.
Mois d'avril.
Avril. Jour combat Siteu Papa Sow maa waroon bëri. Dama doon waajal làmb ba léegi nii. Man seen damaa bëgg làmb. Billaahi bëgguma combat de, làmb laa bëgg.
Xam naa ci dara.
Daraay làmb du ma ko baax.
Xam naa ci dara, mais instant bi est-ce que yaa ngi ci combat bi? Est-ce que yaa ngi ci général Kairé?
New ma ci Général Kairé de, ci làmb laa nekk. Waaju ma Général Kairé, làmb laay waajal.
Est-ce que yaa ngi waajal combat bi?
Waaw, waaju ma Général Kairé laa waaj, saison bi laay waajal.
Saison bi ngay waajal.
Saison bi laay waajal.
Ce qui veut dire que ne yow ciblé woo benn combat saison bi.
Ñaan ma ko Yàlla. Man année bee passé rek damaa programme woon bëre quatre combats ci arène bi. Billaa wala Siteu Papa Sow dama cee waroon bëre. Yàlla def feebar bi ñëw fii nii. Affaire yi yàqu. Man waaju ma benn combat, benn combat dafa maa mën a yóbbu fenn. Man saison laay waajal.
Saison bi ngay waajal. Booy lii lan la?
Lii bant la nii bu ma gars yi jox nii rek.
Bant la nii maanaam mooy.
Ma téye ko di fooye.
Lii su ma juum moom la ñu kiiwee maa sax xaw ma, je ne sais pas.
Xaw ma sax lan la.
Sa diggante ak Yàlla xamoo lan la.
Waaw.
Yaa ngi ko téye naan ma xamoo lan la.
Booy ñoo ko jox may foo nii rek.
Booy lii mbaa pour man wala pour général Kairé?
Non. Yow ma ciy foo nii rek di wétali ko nii rek.
Ah, da nga ciy foo nii rek. D'accord. Mais combat bi ñu jëm. Physiquement, mystiquement, techniquement, lan nga jàpp ne mooy jeexal combat bi?
Làmb ji ñeme.
Fit.
Ñeme.
Fit.
Moom su ma ñemewul du ma daan.
Waaw, wax dëgg lu leer.
Soo demee nga wax ko.
Xale nga waaye waxi mag ngay wax.
Na ko déglu bu baax, su ma ñemewul du ma daan.
Su la ñemee déet, wax ko ko kay mi ngi lay seetaan.
Non, dama koy dama mun naa dama koy joxe wala moom après nga jox mu.
Waxal ak moom.
Su ma ñemewul du ma daan.
Waaw. Ti nga wax ak moom.
Waaw, mu may dégg. Man xam naa ne Général Kairé mu may dégg.
Voilà.
Su ma ñemewul du ma daan.
Su la ñemewul du la daan.
Billaahi.
Kon combat bi ku ëpp fit.
Moo xam na ne su ma ñemewul du ma daan sax, te li muy def nii di bëre booy yi. Billaahi su ma ko defee da ciy jëlee gàcce.
Booy nag, man nag yenn saa boo waxee damay jàpp ni yow da nga xaw a xeeb général Kairé wala nu mu demee noonu.
C'est xew ma général Kairé, man maam lu nekk ci man laa.
Maanaam sañ-sañ bi ngay demee instant bi, foo ko jëlee, foo ko rootee?
Man déewoo ma seen xanaa.
Boo ñeme nga général de.
Lu nekk ci man.
Waaw.
Billaahi laa lay wax.
Mais ñeme nga général.
Général Kairé sama kër àdduna.
Est-ce que loolu dina la jig nag?
Non.
Est-ce que loolu dina la jig? En combat ak nit naan ma non non.
Jox naa ko cër. Déggoo ma de, mais maanaam xaaral la, jox naa ko cër. Dinañ koy jox lu mu moom, moom jour ba.
Di nga ko delloo li moom.
Moom li mu moom. Dama ko koy jox. Mais man li ma moom dama koy jël si fal force.
Dégg naa dëgg. Li moom da nga koy jox.
Moom.
Mais yow li nga moom Mais li nga moom.
bis bi tamit li ci war yëpp dama koy def. Dama koy jël si fal force, fu mu nekk ci kër laa moom ko fay fekk. Maa ngi koy dégg na mu naan naa pare, day xeex, day bëre. Moom du xeex.
Day xeex kay.
Billaahi général du xeex.
Day xeex.
Kan la mos a xeexal?
Combat bi mu mujjee ñàkk rek.
Moom Liss Moom Liss dafa xeex.
Digganteem ak Liss rek. Booy booy boo leen seetee man mas.
Loolu mooy xeex. Loolu mooy xeex.
Ah, raaguñu.
Non, kon su fekkee loolu du raak.
Raaguñu, dóorante wuñu moom Liss.
Loolu xeex.
Wax jaay, déedéet waay, bàyyi nag, déedéet waay, jaay nag.
Loolu xeex.
Lu raag raag bu métti.
Non.